Bu kuréel bi kon moom.
Waaw, yeeyoo na ko de. Sëñ Youssou nee na su ko matoon at mu ne dina ko jox. Ñun ñu ànd ak moom liggéey it xam nañ ne yeeyoo na ko. Sëñ Mor Diagne. Waaw, sëñ Mor Diagne, sëñ Mor Diagne.
Waaw.
Kay jokk.
Waaw, bokk ci magu kuréel bi. Kon moom yaakaar naa lii sëñ Youssou doon soññee, boo ko ci gone yi royoon dana ci doy royukaay bu mag.
Mor Diagne mii de, sëñ Mor Diagne bi mën na maa seere. Ñun bokk nañu kuréel, maag moom jàngandoo nañu. À la traité naa bu yàgg ci njàng, moom mi ngi nii tey la gën a doon tout tànk.
Wallaahi.
Waaye moom xam na ne ba ñuy jàngandoo boobu benn kuréel la Hizbut Tarqiyyah amoon. Ba ñu jàngal sëñ Saliou dañuy xëy jàng ci suba gi.
Mor Sarr.
Ba mu naaj mu ne ñu dem leen noppalu ba ngoon ngeen ñëwaat. Ñu jàngaat ngoon ba timis, mu ne da ngeen noppalu, bu ñu jullee ba gee ba noppi ngeen tàmbali njàng bi. Bu ñu jullee gee ba noppi tàmbali njàng bi ba bët set. Bu fajaree mu génn, ñu jiite ñu, ñu julli ba noppi. Bu ñu jullee ba noppi ñu wéylaat jàng bi ba mu naaj, mu doon ñoo ñaanal ñu dem. Bu ñu demee jaar Bambey, benn kuréel bi la de, jaar Bambey ci sëñ Mourtala, ah moom tamit jàng fa xasida. Loolu benn kuréel boo ko doon def. Tey ñu naan 60 kuréel, te koo ci jël xala lenn rek lay def, ay daan cuune rek, daan cuune. Man dama bëgg ñaan sëñ bi ne ko sama 60 kuréel yi dama leen bëgg a tas ci xiblay Tuubaa yi. Ñii ma yóbbu leen ci ginnaaw nag boofeel, ñii ma yóbbu ku ci nekk cafetière café, ah ak 3 kilo ndawal ak ay suukar ak yooyu jox la ko, boole la ko genre maas njaay yi. Ñu ne leen nag jàng ba fajar rek, parce que sëñ Tuubaa bor bi ñu ko ameel warta doon. Te da ngay gis kuréel yi dañuy toilette nag heure bi ñu jàng, bu ñu nee 3 heures ngay jàng, 2 heures 45 nga ñëw naan nii.
Kenn ku jigéen
Defe yaa ci ne ñëw boo jàngee ba noppi xoola dànginuwaat. Mais loolu mooy lan? Mel ni présentation miss. Mais da ngay ñëw di durus, di teewlu njàng bi ba sa waxtu jàng jot nga jóg jàng, boo paree toogaat di teewlu. Waaye boo jógee ci njàng bi ne toj naa, toj naa foofu, tojoo fenn. Yàlla suñu borom du déglu affaire saa yi nii de, xol lay déglu, xal bun salimun, xol bu laab boo xam ne àdduna taxul ngay def. Ndax jëf boo ko jëfee suñu borom da koy taaraa. Huj bu day génne sànni, riyaawu day génne sànni, riyaawu afsadat, huj bu fa habitat amaalo, loolu lépp day màbb jëf. Ñu defee ne mën nañoo nax suñu borom. Nuñ koy naxee? Nuñ koy naxee? Buuru àdduna yi sax boo ñëwee seen bureau, làqal paaka sa poos ma xool, làqal paaka nga jaar ci buntu bureau ministre bi, xoolal affaire bi dafa naan teet teet, nga ne nii wuy sama ndey, ñu ne lu ne sa poos, nga ne non dara newu ci affaire bi jaar, mu ne teet teet, nga ne ñu xool, nga ne paaka bi la, ñu ne kon dindil teg fii, nga dindi teg fii, nga jaaraat mu bañ a def teet, nga jàll. Contrôle boobu negam doomu aadama ko mën, waxatuma laa suñu borom. Kon nañu sellal te dëggu te màggal gi ñu ñëw di durus, di durus ba yëg ne durus nga loo xam ne mosoo koo durus. Waaw, wala boo yëgee ne durus gi li nga ci mën def nga ko, nga futtikuwaat di joxe aw ñam, wala ngay setal nga naan du ma xool mukk ab kopp buy taxawaalu wala butéel buy taxawaalu wala musuwaar buy taxawaalu, lépp di set. Mais loolu mooy liggéey te di ci fas li ngay fas, loo ci fas suñu borom defal la.